Waaw, maa ngi ndokkeel sëñ Malal, maa ngi leen ndokkeel, di ndokkeel sa bokki taalibe bi nga àndal indi woon seen addiya ci Sëriñ Muntaxa ci liggéey université bi, bam mbool bam leen tànnaleen turu Al Abrar. Al Abrar de turu bu baax la, turu neex la, mooy nit ñu baax ñi. Nit ñu baax ñi nga xam ne sunu borom nee na bu ëllëgee dañuy tàbbi àjjana nekk ci xéwal. Inna al abrara la fi naim. Mooy it ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa it radiyallahu anhu wax na ne waaraani al abraru fi uxraaya wa qaadari bilantihan wan qaadari bilantihan xiraaya. Nee na bu ëllëgee moom sëriñ bi nee na labraar yi mooy nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñi di ay taalibeem ñoo koy dar, ñoo koy wër, ñoom lay nekkal bu ëllëgee ci àlaxira. Ay berndem di ko di leen di ay berndem di yu amul àpp nag di ko dikkal. Waaw, wala ni abra fi uxraa man xarit ten xiraaya. Kon loolu tur rafet la. Kon yàlla nañu Yàlla boole ci mbooloo moomee nga xam ñooy labraar yëpp. Sëriñ bi wax ne bu ëllëgee ñooy bokk fu ñu nekk, ay xéwalam di ñëw te du am fu mu yem. Safaanu ñu baax ñi nag moom mooy al fujjaar, mooy ñu bon ñi. Xam sa Alxuraan nee na ñoom ñooy dem ci safaan ba, inna fujjaar la fi jaxiim. Kon ku bokkul ci labraar rek ci fujjaar yi lay bokk, ku bokk ci ñu baax ñi ci ñu bon ñi lay bokk. Ñu bon ñi nag nee na ñooy dem, ñooy nekk sawara, yes billahi taala. Nit ñi ñetti xaaj lañu. Ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi daal, ñett nit ñu baax ñi ñetti xaaj lañu. Ñi nga xam ne ñoo raw féete, ñoo ne ci kanam, ñoo ne ci kanam, nga xam ne ñooy as-saabixuun as-saabixuun, ñu leen di tuddee ibadullahi wala ñu leen di tuddee al-muqarrabuun, mooy ña dëkkaaleeg seen borom yegg ca moom am ngërëmam, di muqarrabuun yi nga xam ne Alquran nee na sullatu min al-awwalin wa qalilun min al-axirin. Ab kuréel la ñuy doon ci ñu njëkk ña, di lim bu néew ci ñu mujj ñi. Ñooñu ko mooy ña féete kaw, ña raw. Ñi ci topp nag mooy labraar yi. Labraar yi mooy nit ñi nga xam ne ñoom ñu nit ñu baax ñi, mooy ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci li Yàlla farataal ñu di ko def, góorgóorlu ci li mu xaraama ñu di ko bàyyi, te daanaka te waaye nag duñu àgg ca, àgguñu ca ñële, àgguñu ca ñee ca kanam, ñee ca kanam, àgguñu ca ñooña. Waaye nag ñoom góorgóorlu lañu daal ba tënk seen bopp ci njub, tënk seen bopp ci siraatul mustaqim, bàyyi xaram, bàyyi te sax ci di def li Yàlla farataal, di góorgóorlu ci seen diggante ak seen borom, di góorgóorlu ci seen diggante ak seen moroom mi jaam. Kon loolu mooy labraar. Ñeneen ci nag mooy ñi nga xam dañuy jaxase, di def léeg-léeg ñu def jëfi nit ñu baax ñi, léegi ñu def jëfi nit ku baax, léeg-léeg ñu def jëfi nit ku mel neneen, mooy zalimun li nafsihi. Mooy ñi nga xam ne dañuy jaxase daal, léeg-léeg ñu def lu baax, léeg-léeg ñu def lu bon. Moo xam ne mënu seen boole ci ñu baax ñi ndax seen bu baax sottiwut, waaye mënu seen boole ci ñu bon ñi ndax itam dëkkuñ ci bon saa su ne, léeg-léeg ñu def lu baax. Mooy li Alxuraan di wax ne summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati bi iznillah zalika huwal fadlul kabir. Kon labraar daal ñooy ñi nit ñu baax ñi. Yoon wi nga xam ne ci la nit jaar ba bokk ci sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko ci benn xadis, nee na aleykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yazaalu rajulu yasduqu wa yataharra sidq hatta yuktaba indallahi siddiqa. Nee na itam iyaakum wal kasiba fa inna al kasiba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila naar.
Wa ma yazaalu rajulu yakzibu wa yataharra kaziba hatta yuktaba inda kazzaba. Yonent bi nee na yoon wi nga xam ne mooy tax a bokk ci ñu baax ñi mooy dëggal, dëggal, dëggal sa pas-pas, am pas-pas bu dëggu boo xam li nga gëm ci sa xol day dëggu ci yow, nga dogu ci ba noppi di dëggu ci say wax, dëggu ci say jëf, dëggu ci say jëflante, dëggu ci say melokaan. Nee na dëggu googu, dëggu nee na bu ko nit defee, nee na dénk naa leen ngeen sax ci dëggu. Nee na ndax dëggu mooy tax a baax la wax, dëggu mooy tax a baax. Nee na nit ki bu saxee ci dëggu, lépp lu muy def mu di ca dàkk ak dëggu, sax ca sax ca sax ca ba yàgg, bu yàggee dañ koy bind fa Yàlla diw sàngam siddiqan, siddiq la, mooy ab dëggalaa kon la, dëggalaa kon mooy koo xam ne fi mu yàgg ci dëggal mën su ko weesu, ku mel ne Seydina Abubakar Siddiq. Waaw, mooy koo xam ne ni mu dëggale àgg na ca dayo ba, àgg na ca yemukaay ba nga xam ne mëne su ko weesu. Mooy daraja ji nga xam ne góorgóorlu nit mënu, daraja ji nga xam daal nit du nit ki góorgóorlu góorgóorlu mënu ko weesu, mooy fa gën a kawe ci daraja yi góorgóorlu. Nga xam daraja ji ko féete kaw nag nga neelul Yàlla lay doon lu muy defal nit, waaye du doon góorgóorlu. Waaw, kon dëggu mooy yoonu baax, dégg nga, te baax it mooy tax a àgg ca daraja jay ji gën a kawe ci daraja yi. Kon koo xam ne nii rek bokk nga ci labraar yi, yaa dog nga yoonu gaa yu baax ya, nga xam ne boo wéyee mën ngaa bokk ca ña ca kanam, ña mooy siddiqun yi, ña féete kaw ci daraja ginnaaw yonent yi alayhim salaatu wassalaam. Kon daal dëgg baax daal kon mooy nit kuy def lu baax, topp Yàlla, topp ndigal Yàlla yi, te mooy te ay tereem, di rafetal diggante ak jaami Yàlla yi, moo tandiku tooñ, te kum mën a defal lu baax mu defal la ko te Yàlla tax. Waaw, baatu labraar moo mbooloo la, labraar mbooloo la, mbooloo mooy way baax yi, nit ñu baax ñi. Waaye kenn ki albarru lañ koy wooyee, albarru mooy kenn ku baax, nit ku baax rek, kenn bu dee jenn jëm ji albarru lañ koy wooyee. Barru moomu nag tur la ci tur Yàlla yi. Waaw, suñ borom albarru la, mooy aju baax, bu baax la, jëmm ju baax la. Albarru itam ci tur yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk. Yonent bi albarru la, maanaam nit ku baax la. Moo tax sëriñ bi di wax ne yaa ahla barri, yaa ahla baxri, ojooli barri baxri saxaay. Yéen ñi dëkk ci géej yi ci àdduna yépp, géej gu mën a doon, ak yéen ñi dëkk, yéen ñi bëgg ci biir géej, xanaa mooy ñi ne ci île yi, ci île yi ak archipel yi, fu ngeen fi mën di nekk, ak yéen ñi dëkk ci jéer yi, jéer yi mooy biir kaw suuf fu dul géej. Yéen ñëpp woo naa leen, bëgg ngeen ñëw wuy si, ngeen ñëw ci albarru, ngeen ñëw ci sama waaju baax ji, sa waaju baax ji nga xam ne mooy géeju tabe. Kon barru mooy ku baax, ci turi Yàlla yi la bokk, ci turi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk. Kon kuñ ci ku bu ko sëñ bi tuddee mbooloo, mbooloo moomee nañ xam ne kon sas nañu leen, dugal nañ leen ci kuréel boo xam ne bëggatu war, amuñu sañ-sañu war caa mën caa génnaat, nañ ca sax te way ca te dëggu ca. Waaw, dëggal nag ku ko def, dëggal nag mooy way rek, mooy way, mooy li nga nekk daal wér ci yow ba doo ko ba mukk. Waaw, li nga nekk di ko def ci lu baax, nga way ci sax ci dàkk, nga xam ne lu àdduna yàgg-yàgg li fa yaa ngi dund rek, da ngay fas yéene yokk, waaye doo wàññi mukk, doo bàyyi. Kon way ci baax daal moom la ku dëgg, ku baax war a def, da cay way ci baax ga. Bu ko fee du génn ci kuréel ba, dana ca sax, te it boo liggéey lu ñuy fay waa kuréel ba dana ci bokk, te it loolu sax mën na ko yóbbu ci mu jàll ci kuréel ba ca kanamam, mooy te ay saabiqoon saabiqoon. Kon daal kàddu yi lañuy tënk ci.
Ci seen turu tedd bu baax boobu, di ñaan ñun ñëpp Yàlla boole ñu ci kuréel ci ñooñu, ci ñu baax ñi, ñu bokk ci ñu baax ñi fii ci àdduna, bokk ci ñu baax ñi ëllëg. Waaw, ci ñi nga xam ne ñoom la suñu bi wax naa wala di labraaru fi uxraaya an qaala li benteen xiraaya. Ñu ñaanal mbooloo mépp rek, Yàlla jub saxal nu ci jub ñun ñëpp, te dimbale ñu ci, te defal ñu xewal yu jàpp na ni xewal yu ñu ko mën a rafetale. Waaw, kon daal rafetal lislaam ji, rafetal taalibe gi daal, loolu moo di baax rek. Ku ko def rek bokk ci labraar yi. Rafetal say jikko, rafetal sa xol, rafetal say wax, rafetal say jëf, lépp rek nga rafetal ko rek kem kattan. Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.